Moussa ne ko xaaral ma woo say waajur ñu xam yow ban genre jigéen nga. Xadi ne ko Moussa, soo defee loolu di nga def erreur. Man yow rek laa bëgg te duma la mës a trahir. Wante boobu Moussa gumba taxlu na, nangul woon a dégg dara. Xadi sukk ci wetam tey yéreem teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Moussa ba mu woowee papay Xadi mu wax ko ne ko man la Moussa, dama bëgg ngeen ñëw ci kër gi léegi léegi, ndaxte seen doom ji di Xadi léegi daf may tromper. Mi ngi jóge léegi ci kër benn faram, te léegi dafa dëgër bopp, mënalatuma ko dara. Lu ko neex lay def suba ba ngoon mu nekk ci mbedd mi di taxawalu rekk. Xadi moom ci côtéem fit gee ngi doon yëngantu bu baax a baax, ndaxte mi ngi doon dégg ay waajuram nekkoon di wax, jaaxle woon lool. Mu tàmbalee di rus, teg ci tamit ragaloon lool, ndaxte moom dafa rusoon papaam ba su daan wax ak moom du siggi xool ko. Moom xamoon na ni ay waajuram suñu àndeek Moussa ne moom moo nekk ci dëgg, papaam ak yaayam duñ ko gëmati, duñ ko wóolooti, teg ci mën na leen ñàkk abadan. Te tamit ñoom dañoo nekkoon ay nit yu yiw. Ba Moussa wootee ba coupé téléphone bi, mu tourné façon kanam gi doon xool Xadi. Mu ni ko Xadi, yow danga bëgg a yàq famille bi, wante duma la mës a bàyyi ngay salteel sunu der. Boobu Xadi mi ngi taxawoon benn place, tiitoon lool di lox. Mu defoon tekk di xalaat, wante xamul woon lu muy def. Moom xamoon na ni dafa war a aar boppam pour génn ci situation yi mu ne, wante dafa fekk ni problème yooyu dafa gaawoon lool. Teg ci foogeewul woon ni Moussa dina ko jiiñ li ni mel, maanaam préparé wul ne dinañ ko jiiñ ne day jaay boppam. Xadi defoon na lépp lu mu mën pour jàppale Moussa pour mu ñëwaat mel comme ni mu meloon, wante fiiram ak tàng xolam bés bu sàkk da daan yokk. Mu toogoon ci fauteuil bi waaru woon lool, teg ci xolam naqari. Bañ ci tegaate ay 40 simili yooyu, mu am ku fëgg ci buntu kër gi. Xadi ba mu déggee fëgg googu mu tiitoon lool, teg ci di ñaan ci xelam Yàlla suturaal ko. Bañ leen ubbilee, Ngañ ak Bintu dugg ci. Ñu nekkoon ay waajuru Xadi ànd ak seen taaw bu góor Lamin. Baay ji ne Moussa, lan moo xew fii? Ba nga doon wax ak man sànq téléphone dégguma la woon, ndaxte fi ma nekkoon dafa xawoon a bari bruit. Wante ni nga doon yuuxoo noonu laa xam ne dangeen a am problème. Est-ce que mën naa xam lan moo xew? Moussa jël baaraamam joxoñ ko Xadi, ba pare tontu papa ji ne ko seen doom léegi day dem gisanteeg yeneen góor. Joxatuma cër te mi ngi salteel sunu sëy bi. Dafa foog ni mën na def lu ko neex ndaxte liggéeyatuma. Baay Ngañ di papay Xadi jaaxle woon lool, tourné ci doom ji ne ko Xadi, li la sa jëkkër ji di waxal nii, est-ce que dëgg la? Xadi wàccee ay bëtam ci suuf, mënul woon xool papa ji ndaxte dafa rusoon. Teg ci ànd ak tiit gu jéggi dayoo mu nekkoon di lox. Ci la ko tontoo ne ko déedéet baay, defuma loolu. Dama demoon ci imaamu quartier yi di otlu ji ay conseil ak i ñaan, bëggoon ku ñu jàppale sunu sëy man ak Moussa. Soo ma weddee nga dem laajte kër imaamu koñ bi. Li ngeen ma yaree sama dignité mayu ma li ma Moussa di jiiñ instant yi. Loolu duma ko mës a def ci sama àdduna. Baay Ngañ tourné ci jëkkër ji ne ko Moussa, nan la Xadi mën a jekki-jekki changé bu gaawee nii? Moussa ba ko góor gi laajee kàddu yooyu, xolam tàmbalewaat di jóg, mu yuuxu paa bi ne ko kon danga bëgg a wax ni yaa ma gën a xam sama jabar. Dafa génnoon ci kër gi ay suba taxawaaloog ay góor ba ngoon jot muy soog a ñibbisi. Lamin di magu Xadi mu meroon lool ndax yuuxu gi Moussa doon yuuxu baayam. Mu ñëw ba ci moom teeyoon di wax ak moom ci yar ak teggin ne ko Moussa, dama bëgg nga bàyyi sa yuuxu yi. Nga nekk di accuser sama raq ji te amoo benn preuve, loolu du yoon. Dama bëgg nga wax ñu ba xam danga koo gis ci say bët. Moussa def tekk, waxul dara. Lamin doon eggali waxam ne ko nañu waxtaan ci tey ak dal, ni ngay waxee nii amul sens, te tamit kilifa du jëfee nii. Moussa moom xamoon na ni li ko Lamin doon wax dëgg la, wante comme que dafa rëyoon. Mu ni leen comme que léegi nii la, pour wax leen dëgg, man dama sonn ci seen doom ju dëgër bopp gi. Dama bëgg soo leen yi dem ngeen ànd ak moom. Mënuma ko bàyyi fii muy continuer di ma manquer de respect. Moussa li muy gën di wax xolam doon gën a tàng. Mu gënoon a nekk di yuuxu ci kër gi, naan leen sonn naa, tàyyi naa ci seen doom ji. Infidèle gi mu infidèle moo tax ma ñàkk sama liggéey. Nan laa mën a concentré woo su dee sama jabar daf may trahir? Xadi taxawoon benn place, jaaxle woon lool di ko xool. Xolam naqari woon lool, teg ci ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di wax di lox, tontu jëkkër ji ne ko Moussa, li ngay wax nii xam nga ni du dëgg. Lan laa la def ba mérité woo lii? Man nga xam ni depuis ba nga ñàkkee sa liggéey ba léegi maa ngi doon def lépp lu ma mën pour ñu dund ci jàmm. Musuma laa wor ci sama àdduna. Ay waajuru Xadi jaaxle woon lool. Ñu nekkoon di xool seen doom ak jëkkëram.
Baye Ngagne jege ci Moussa, teg loxoom ci mbagam ne ko: "Fiston, pour man problème bi dañ siy teye waxtaan si ñu mën a trouver benn solution. Moo gën li ngay def nii. Yéen ñaar da ngeen a réeroo rek. Te tamit accuser sa soxna te amoo benn preuve, loolu beneen affaire la." Moussa ba mu déggee kàddu paa bi, xolam yéegaat. Mu jékki-jékki arrière ci ginnaaw, sori paa bi. Ngañ loxoom bi mu tegoon ci mbaggam wadd. Moussa tontu ko ne ko: "Yéen mënuma wax ak yéen ndax mënoo leen a comprendre. Kii day dem gisanteeg yeneen góor ndax amatuma xaalis gi ma ko jox. Te sama liggéey lu tax ma ñàkk ko moom moo ko waral. Ndaxte fu ma toll dama doon stressé wu. Loolu moo lay wan ne infidélité bi yàgg na ci moom. Saay su ma daan dem Ndakaaru liggéey ji bàyyi ko fi, da daan entré ay góor ci sama biir kër." Kii di Lamine di magu Xadi boobu mi ngi meroon lool moom it. Émotion mi yéeg, mu yuuxu Moussa ne ko: "Moussa, dama bëgg nga bàyyi sama raq bi nga yuuxu te defu la dara. Jigéen ju baax la, mérité wul lii." Moussa xolam gënoon a yéeg, mu tourné ci Lamine ne ko: "Danga foog ni mën nga ñëw ci sama kër di ma wax nan laa mën a gérer sama soxna? Xamoo dara li xew fii, kon dama bëgg nga noppi." Lamine ci côtéem ni ko yuuxoo neexu ko, mu avancé ba ci wetam ne ko: "Lenn daal xam naa ko, muy toppatoowuloo ko te ni nga koy traité nii du dëgg du yoon. Xadi dafa yàgg fidèle ci yow, bëgg la, yàgg laa topp di dox say waaw. Wante lenn rek mooy sa problème grand te kenn waxu la ko, muy que danga rëy." Ñoom ñaar ñu nekkoon foofu di coow, kenn mënu leen woon a arrêté. Bintu ñëw ba ci doom ji, jege ci ko, jël ay loxoom yi nga xam ni yàggoon na ko aar teg ko ci mbaggam ne ko: "Maa fii, li ngay dund nii metti na lool." Ba pare mu tourné ci Moussa ne ko: "Tey dinañ yóbbu sunu doom mu dem ñibbi ci ay kër waajuram. Wante tamit dinaa la xamal benn affaire. Góor du nii lay gérer soxnaam." Moussa fas kanam gi teg ci tontu ko: "Seen doom mi ngi noonu, yóbbu leen ko. Te bu mu xalaat tegaat tànkam ci biir kër gi. Man soxlawuma ko, duma ko mës a jël si." Xadi tourné ci borom këram ne ko: "Moussa, man li may waxal nii defuma ko. Sama génn boobu dama bëggoon a gis benn solution pour sunu sëy bi." Wante Moussa lijjantiwu ko woon, mu tourné xool beneen boor. Mu tontu ko ne ko: "Duma ñëwaat ci sama kàddu Xadi. Jël nga sa yoonu bopp ba pare." Ba ñu ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, Xadi nekkoon di préparer ay bagage am pour ànd ak ay waajuram. Boobu Lamine mi ngi taxawoon fu sori di xool Moussa, teg ci préparé woon bu baax pour su naree attaqué raxam. Ñu tegaat ci ay fukki simili yooyu, Xadi tee ay valise am, xolam diisoon gann, sonnoon lool ci coow li, wax ay waajuram ne leen: "Pare naa, mën nañ dem." Lamine xaw a fas kanam gi xool Moussa ne ko: "Mon frère, xamal ni def nga erreur bu rëy a rëy. Sama raq ji di Xadi jigéen gënu ko. Duma la mës a wax ni doo amaat keneen ku mel ni moom. Wante pour gis loolu lu jafe la ci dëkk bi. Li ma la wax ni dama bëgg nga xalaat ci bu baax te nga jéem a wàññi sa tàngoor gi nga nekkee. Soxna yi du nii lañ leen di traité." Moussa tourné fële, faalewu ko. Lamine won ko ginnaaw dem yoonam. Ci yoon wi, Xadi ak ay waa këram nekkoon ci oto bi. Ñoom ñëpp ñu defoon tekk, kenn waxul dara. Ku ci nekk jaaxle woon lool di xalaat. Xadi mi ngi doon sentir ni jóge na ci coono, wante kanam gi mi ngi triste woon lool. Defoon na lépp lu mu mën pour sauver mariage am, wante instant yooyu mu xamoon ni loolu mënatul ne. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, ñuy doog a yegsi ci kër gi. Xadi ñu delloowaat ko néegam bi mu moomoon avant muy sëyi ji. Ay waajuram toog ak moom di ko nax, di waxtaan ak moom. Ci même waxtu woowu, Xadi kër gi nga xam ni fa la jóge. Moussa nekkoon di jaabante ci couloir bi di giif nànk par nànk. Moom xolam bi nga xam ni dafa tàngoon, mu tàmbalee di xalaat soxnaam soosu di Xadi. Teg ci mu nekkoon di rëccu ci jëf jooju mu defoon. Moom ci biir xolam xamoon na ni accusation yooyu dara nekku ci dëgg, wante rëy gi mu rëyoon taxoon mu bañ loolu. Ba mu toogaatee ci lu toll ci ay fanweeru simili yooyu di xalaat, muy doog a réaliser ni def na erreur bi gën a mag ci àddunaam. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Moussa yeewu woon ànd ak xol gu tàng jër ndax rekk jëf gi mu defoon ci démb sa. Mu tëdd ci lal bi bañ a jóg di xalaat ci loolu. Biiram di jooy, mu tàmbalee di xiif. Moom mi nga xam ni liggéeyul woon, saay su daan yeewu da daan fekk ndékkeem ñu defaral ko ko ba mu baax. Su sëlmoo ba pare ñu indil ko ko mu lekk ci ba suur. Léegi nag nga xam ne Xadi nekkatu fi, amul dara lu muy lekk, teg ci xamul woon nu ñuy toggee te amul woon xaalis. Bañ ci tegaatee ay juróom benn waxtu yooyu, Moussa xiif tàmbalee di ko rey.
Mu toogoon benn place di soog a xam ni dëgg-dëgg def na erreur, erreur bu mag sax. Waxtu yooyu xelam lenn rek moo ci nekkoon, muy dem jëli jiwaat soxnaam. Wante moom dafa rëyoon te nangul woon a jégalu jabaram ci kanamu ay waajuram. Mu mujjee teg benn dil ne day feebar feebarlu, su ko defee jabar ji dina am yërmande ñibbisi ci biir kër gi. Mu woo benn xaritu benn bakkanam ñu koy woowee Bàcc. Mu ni ko: instant yi dama feebar lool, est-ce que mën nga ma jàppale dem ci kër ay waajuru sama soxna nga waxal ma ko ko? Bàcc mi nga xam ne xaritu benn bakkanam la, ñoom ñaar ñu yàgg loolu di jàppalante, tegu ci baat. Mu bàyyi woon lu muy def dem directement ci kër ay waajuru Xadi. Ba Bàcc yegsee ba dugg ci biir, mu fekk Xadi ak ay waajuram toog ci saal bi. Ba mu jàmm sante ba pare, mu xool Xadi ne ko: Moussa instant yi may wax ak yow dafa feebar lool. Mu woo ma wax ma ko pour ma ñëw seet si la nga ñibbisi ci biir kër gi. Instant yi daf la soxla trop. Xadi at li ko jëkkër ji def lépp, mu tiitoon teg ci amoon yërmande ci moom. Mu tourné ci ay waajuram di leen xool, ñu yëngal seen bopp teg ci di ko encouragé. Baay ji ne ko: Xadi, demal gis sa jëkkër nga dem toppatoo ko, comprendre ko, àdduna amul solo. Xadi nangu ay waajuram liñ ko wax. Mu génn kër ga topp Bàcc jëmale ci këram. Bañ ci tegee ay tuuti waxtu yooyu nga xam ni yegsi nañ ci kër gi. Xadi ba mu duggee ci saal bi, mu gis jëkkëram mu tëdd ci fauteuil bi, kanam gi triste woon, mu mel ni ku faible. Xadi tiitoon lool ñëw ba ci moom ne ko: Moussa, lan moo xew? Moussa yëkkati ay bëtam di ko xool teg ci di ree nànk. Mu ni ko: Xadi, xawma lan moo ma jot, wante sama yaram bi yëpp day metti. Jàppale ma, soxla naa sa ndimbal. Kii di Xadi yaramam tàmbalee di daw, ndaxte depuis jëkkëram bi ba mu ñàkkee liggéeyam ba tey mi ngi doog a dégg ci moom wax ju neex. Ci la génnee kër ga dem nduggi ji, préparel ko dara pour mu lekk balaa dara di xew. Ba ay guddi yooyu jotee, Moussa tane tanelu, mu toog ak soxnaam ci saal bi di waxtaan ak moom. Mu nekkoon di ko wax ci seen relation ak juum gi mu juum, wante ci biir waxtaan bi yëpp toogul benn yoon ba jéggalu ko. Wante Xadi bàyyil woon sax loolu xel. Mu jéggaloon ko ci xolam, teg ci kontaanoon lool ci changement boobu. Mu foogoon ni bés boobu li ñuy dund noonu dina soppeeku, wante dund gim doon dund ca kër ga gënoon a metti, ndaxte Xadi mi ngi doon def lépp lu mu mën pour bañ a yee tàngu xolu Moussa bi. Mu daan wax ak moom lu néew ci fan wi, teg ci daan moytu lu bari bañ mu tàkk ci kawam. Mu doon def lépp lu mu mën pour jëkkër ji bekk, daan ko jëndal ay yére yu bees, fayal ko mu dem watu ji, daan ko jox xaalis pour argent de poosam, teg ci daan ko defaral lépp li mu bëgg. Loolu lépp mi ngi ko doon jëlee ci salaire bi mu doon fayeekoo ci entreprise de couture bi mu ne moom, ak effort yim doon def yépp, teg ci sonnoon ci lool. Wante loolu taxul woon Moussa soppeeku, ndaxte Xadi saay su daan guddee ci liggéeyam, Moussa da daan recommencer di ko accuser. Saay su guddi jotee coow li bari woon lool ci kër gi. Mu nekk di yuuxu jabar ji di ko xas, naan ko ci ay faram la nekkoon ba heure bi, naan ko: Xadi, fan nga nekkoon ba heure bi? Wax ma kan nga nekkaloon tey. Foog nga ne xawma li nga nekkee ci dëkk bi. Xadi bëggoon koo wax ne ko li muy def nii pour liggéey daf ko def pour moom, pour mu mën a gën a gañe xaalis gu bari, nga xam ni chaque weer wu dee dina ko mën a jox lu bari. Wante Moussa dégluwu ko woon. Accusation yooyu noonu mu daan jot ci jëkkër ji bés bu sàkk saay su guddeewee. Loolu taxoon Xadi jeexoon tàkk, xolam daan naqari fu mu toll. Mu amoon benn bés mu tombe woon ak weekend, Xadi xawoon na teel a wàcc fi mu doon liggéeyee, wante bés boobu embouteillage bi moo ko guddeeloon. Ba mu yegsee ci kër gi, mu fekk Moussa ci bunt bi toog di ko xaar. Mu croiser les bras, meroon lool. Mu wax ko ne ko: guddeeti nga ñëw tey, ban excuse nga ëndeeti? Mu yuuxu ko ne ko: ban góor nga nekkaloon tey? Xadi nga xam ni waxtu yooyu mi ngi sonnoon lool. Mu ne ko: tey ci weekend lañ ne, embouteillage bi moo ma teewoon. Léegi maa ngi def lépp lu ma mën pour teel a ñëw. Jàppale ma yow tamit, danga ma war a wóolu. Man loolu rek laa lay ñaan. Moussa yokk fas kanamam. Mu ni ko: yow ma jox la confiance? Nan laa lay joxee confiance nga xam ne li ngay nekk ci kër gi bariwul? Fuñ la fekk yaa ngi ci mbedd mi. Bàyyi ma fi man kese ci kër gi ak samay problème. Instant yi nga xam ne awma liggéey, may jànkonteel lu metti ci kër gi. Nga waroon a toog soutenir ma, nga nekk ci mbedd mi di taxawaalu.
Moussa kàddu yu ñaaw yooyu noonu mu doon wax taxoon Xadi ay bëtam taa. Mu doon téye rongoñ yi pour mu bañoon a wadd, wante mënu ko woon. Mu tontu jëkkër ji ne ko: "Li ma gën a metti ci histoire bi mooy danga maa xam te wóolu woo ma. Yow xam nga ci sa xol ni li may jiiñ nii dara du ci dëgg." Wante Xadi lim doon wax noonu Moussa nangu ko woon a dégg. Ci la ko tontoo ne ko: "Dama bëgg nga noppi, amoo dara loo fi wax. Te nag bëgguma yegg ak yow fenn fi. Su dee nii ngay continuer maak yow sunu mujj du neex." Xadi jël saagam dugg ci biir, ay rongoñam feesoon dell ci kanam gi. Mu jaaxle woon lool ndaxte xamatul lu muy def. Moom foogoon na ni seen juboo bu ñu juboo woon dinañ leen andil jàmm. Wante dund gim doon dund noonu dafa gënoon a garaaw. Ni mu tëddee noonu di xalaat, mu amoon benn idée bu ñëw ci boppam. Xadi décidé wax patron bi mu doon liggéeyal pour mu utal jëkkëram liggéey foofu. Mu doon wax ci xelam naan loolu su ko defee mun naa am jëkkëram dina delloo ci waat xelam. Ba ñu xëyee ci suba si, ay ngoon yooyu nga xam ne Xadi wàccoon na, mu dem gisanteeg patron wam. Mu waxoon ko pour mu utal jëkkëram liggéey ci biir entreprise bi. Patron bi tontu ko ne ko: "Yow nit ku baax nga, rafet nga xol, mën nga liggéey te tamit bëgg nga ko. Employé yi nekk fii nii yëpp xam nañ ni yow yaay sama préféré te bëgg naa la jàppale lool. Wante pour wax la dëgg, poste yëpp joxe nañ ko. Wante tamit bul am dara lu la jaaxal, ndaxte am naa ay waay yoo xam ne su ma leen woowee dinañ la jàppale ci sa kaa. Bul wax dara, sa jëkkër dina tàmbalee liggéey léegi rek." Xadi sant patron bu baax a baax. Ba mu paree mu jël saagam gaawantu ñibbi balaa muy guddee. Bañ ci tegaatee ay 8 fan yooyu, patron bi woowaat Xadi ci biroom. Mu wax ko ne ko am naa nouvelle bu neex. Mu ni ko sama benn xarit bu yor benn entreprise bu mag, ñu fay defaree ay boisson. Ba ma ko woowee wax ko li ma bëggoon, mu ni ma instant yu ñu toll noonu soxla woon na benn manager. Ba ma ko envoyé CV Moussa, ba toogaa ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, mu woowaat ma téléphone ne ma soxla naa waa jooju. Yaakaar naa léegi sa problème faju na. Xadi amoon mbégte lool. Ay bëtam feesoon dell ak ay rongañu mbégte. Xadi santaat patron bu baax a baax ne ko: "Li nga def nii sax xamoo ko, wante Yàlla rek moo lay fay." Ba ay ngoon yooyu jotee nga xam ne Xadi yegsi na ci këram, mu toog ak jëkkër ji wax ko ko. Moussa mu waroon a sant jabar ji, wante rëyoon na koo def. Mu naan ko: "Lan moo tax nga bàyyi ba heure bii nga may doog a utal liggéey, nga xaar ba ma tàmbalee découragé?" Xadi moom comme que moom bëggul woon coow, mu wax ko ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, baal ma." Moussa ne ko: "Ñooñu sax lan moo tax ñu may jël? Man dama gëj a liggéey." Xadi xaw a ree ree bu ndaw ne ko: "Moussa, yow jàmbaar nga, liggéey buñ la jox dinga ko mën a liggéey ndax danga jàng." Ba ñu xëyee ci suba si, Moussa tàmbalee di liggéeyee ci entreprise boobu. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, liggéeyam bu bees boobu mu amoon ci mbégte lool, ba sax tàmbalee di épargne xaalis ci banque bi. Bañ ci tegaatee ay yeneen 2 weer yooyu, Xadi tàmbalee di gis yeneen comportement ci jëmb jooju di Moussa. Mu tàmbalee di guddee ñëw ci kër gi. Xadi nga xam ne mi ngi doon def lépp lu mu mën pour jàmm ñëwaat ci kër gi, wante xamul woon ni jëkkër ji mi ngi doon dund beneen vie. Nakate Moussa tàmbalewaat na di def lim doon def ba mu yore woon xaalis, muy dem doxaani ji, di jël alalam di ko jox jigéen yi. Te loolu moo taxoon mu doon fiiree jabar ji, ndaxte dafa foogoon ni ni mu mel la ñëpp mel. Ba Moussa demee ba nga xam ni nag dundam stable na, amatul problème mu xaalis, ci la tàmbalewaat di dund viom bi mu doon dund. Mu tàmbalee di gisanteeg ay jigéen yu bari, daan leen jox ay cadeau yu cher, di leen yóbbu ci ay restaurant yu luxe, parfois sax mu fanaan ak ñoom ci ay hôtel. Su ñëwee wax jabar ji ne ko amuma woon oto moo tax ma mujj fanaan foofu. Moussa nekkoon di dund ñaari viom yooyu te Xadi sibu ci woon dara. Su ñëwee ci kër gi, mu nekkoon di wan ni soxnaam moom changé na, nekkatul Moussa bu tàng xol bi. Moussa daan toog ak jabar ji di waxtaan ak moom di ko neexal. Mu wanoon ko mbëggeel gi nga xam ni dara nekku ci woon dëgg. Lim doon def noonu lenn rek la ci jublu woon, muy manipuler ko.